Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal, ziar nañ leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen teg émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxiru war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci seen, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Kii ma ñëw nag tey nag dama ko bett di ko wër parce que aslem la dëkk, mais dafa am fu mu dëkk ci foire. Fi mu dëkk ci foire nag laa ñëw nii pour kii ko. Gis ngeen mbedd yi ni mu demee nii. Kii nag dama koo invité, mu doon xale, doon jàmbaar, di yéeg di yéeg di yéeg ba première division, ba Ligue des champions, ba jëli coupe du monde. Kon kii jàmbaar la, ndax duñ ma kalaamee moom, damay ñeme ci invité ko. Kooko di kan? Cheikh Konté, borom produit yu baax yi. Maa ngi xool ba xam côté bii séenaguma ko, parce que woo naa ko, mu ne ma mi ngi jege si daal, mi ngi ñëw. Xam nga xam sénégalais ma bu ne laa maa ngi ñëw, xam ma kañ lay agsi, mi ngi ñëw daal. Maa ngi xool, am na oto bu ma séen de, am na bu weex, parce que am na oto yu mu yor chaque jour rek bu mu yor oto yu bokkul. Am na bu bulaa nga ne, bu baax, bu balaa ngi nii benn, non, bee moom la, bii moom la. Naa bàyyi bu bula bi romb. Kii Cheikh la, Cheikh Konté, borom produit yu baax yi, borom Touba. Waaw, non, bii moom la. Bula bi rombal yow, ku bula ki soxlawuma la, bula mooy sama couleur, mais soxlawuma la. Beneen a ngi nii tamit, non, sama ginnaaw du bii de. Cheikh Konté laay seet, non, mi ngi ne kee la. Cheikh Konté mi ngi nii, kii la de. Waaye oto yaa ngi may xool noonu, maa ngi leen di déranger de, pardon de. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, sëñ Cheikh Konté. Bi ma lay woo naan la dama lay seet si, ñu ngi ziar. Maa ngi lay, bi ma naan la dama lay seet si de, émission laa lay doyee.
Ndeysaan.
Xam naa da nga yaakaar ne dama lay seet si noonu, ma ne nag parce que yow gars yi duñ doyal sa émission.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax sa émission day am njëriñ, day am dëgg.
Dëgg la.
Te produit yi diaspora bi dañ ko soxla.
Dëgg la.
Te àdduna wërngal këpp dañ lay dañuy kontaan ci yow ndax dëggu gi ak sérieux gi ak maandu gi.
Dëgg la, Cheikh. Dëgg la.
Man bu ma doon kalaamee kenn rek damay ñeme.
Dëgg la.
Kon ba baal nga ma ci bett gi.
Non, amul solo, ñoo ko bokk, lépp liggéey bi la.
Ko daal bu ñu yëgee ci kaw di nga ma mën a defal émission bu neex.
Bu neex, incha Allah.
Bu tàng jër.
Waxtaanee xam-xam ak produit yi, njëriñ ci wàllum seet ak wàllum listixaar ci produit yi, xam nga feebar bëgg a faju.
Waaw.
Xam nga ci bépp feebar bu hôpital mënul faj, ñu fajal la ko incha Allah daal, ak wàllum seet ak listixaar, ñaan Yàlla ak lépp daal, incha Allah, waaw.
Man lépp daal. Mais xewul gi daa mel ne macha Allah de. Man maa ngi xool oto bu ma yaakaar ne moom la, ndekete du ba beneen la, ndax yow chaque jour rek bi nga yor xam day maye oto yëpp daal di def social.
Sant Yàlla rek. Cheikh, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla rek.
Kon ñu dem wax ak askan wi, ñu yëg ci kaw.
Incha Allah ñu yëg ci kaw, waaw, incha Allah, jërëjëf.
Kon tëjal, ñu yëg ci kaw. Ñëwal. Cheikh Konté ngi noonu, borom produit yu baax yi, mi ngi wàcc ñu dugg si biir. Abonné leen Tektal TV, abonné leen Tektal TV, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Résultat wóor, sëñ si sëñ bu dellu ginnaaw rek ñàkk def résultat la. Waaw, am xaalis nag taxut a def résultat de, mais def résultat ba am xaalis mooy bu neex. Waxuma tegi pexe. Barke Rasul, c'est xool kii bi rek.
Waaw.
Ah waaw, fii mooy koñ bi. Kon kuy ñëw bu ko neexee jaare nii, bu jaare nii wala boutique bi sax si ses.
Waaw, jaare ni wala boutique bi sax, bu fekkee boutique bi mi ngi foofu si ses.
Ah waaw, kon peut ëllëg su dañuy dem boutique ba sax incha Allah.
Waaw, boutique bi mi ngi foofu, xam nga ñoo ñu liggéey bi ci boutique bi incha Allah.
Fii daal moom yomb naa ñëw kon ak sa mbaxana bi
Yomb naa ñëw boutique bi tamit, xam nga ku fa dem am fa produit, am fa, macha Allah daal.
am produit bu baax.
Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax dalal jàmm, bienvenue, welcome. Di nuyu sa équipe bi nga àndal ñëpp, waa Tektal International, macha Allah. Di nuyu, waaw, di nuyu waa Dubai, di nuyu waa Espagne, di nuyu waa Germany, waa Sweden, waa Belgium, Angleterre, UK, di nuyu waa Canada, waa America, macha Allah.
Tektal TV, Cheikh International tamit dëkk Germany, Sweden, Angleterre, Canada.
Xam nga macha Allah, da di nuyu waa France, Espagne, Italie, xam nga Malte, ñi ngi fépp macha Allah, clients yi ba Chili, wax dëgg Yàlla, ba Portugal.
Yow international nga ñëpp ngay jëflante
Di nuyu nag waa Gambie bu baax ak waa Mauritanie ak waa Sénégal.
ak waa Sénégal.
Di leen nuyu bu baax a baax Gambien yi ci diaspora bi, xam nga, shout out to all my people who watching the video right now. Maa ngi nuyu ñëpp macha Allah daal, di leen wax jaajëf, di leen tatagal, di leen xam nga wax bismillah, ñu waxtaanee ci wàllum produit, wàllum faj ak wàllum ñaan Yàlla ak xeet yi sa aajo incha allahu rabbi daal, ak ci wàllum feebar war a fajoog yooyu sa aajo ak yëpp daal, ci question maanaam dundin ak nekkin doomu aadama daal incha Allah.
Macha Allah. Kon Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, da nga am ñaari adresse yëpp siiw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kon bi leen ba ci écran bi, Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, borom Dubaï, Cheikh International. Barke Rasulullah, bindal. Xam naa yow fu mu mën di nekk ci àdduna bi rek, yow jaaral ci WhatsApp bi rek. Bu dee da nga nekk bitim réew, insistel rek. Ku jafe jot la, mais kuy def tout pour nit yi di ko jot la. Maanaam doonul kuy jafe-jafe lu quoi, dafa jafe jot. Te tamit bu songee dara day bëgg daan ko ba pare dugg ci leneen. Moo tax bu ne la mardi mardi la, bu ne la jeudi jeudi la. Moom daal du wax lu mënul te maandu na ci liggéey bi daal, comme ni nga ko waxee. Kon bindal 78 116 15 48, 78 116 15 48. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Waxuma la 77 benn yoon, waxuma la 76 benn yoon, 78 laa la waxagun, 116 15 48. Beneen bi 78 475 06 06, 475 06 ñaari yoon. Beneen bi ma ne la 70 592 93 94, 70 592 93 94. Bii nag ma lay mujjee jox, def ko comme sa taatu gaal, bu la rëccee rek ruux nga siiru. Bii mooy bu urgence lu jàmp nga soxla Cheikh Konté wala Cheikh borom produit yu baax yi, da nga koy woo fii 78 397 65 93, 78 397 65 93. Bii nag neen ko gën a bàyyi ak waa diaspora bi sax ñu xat-xat loo fi bu baax a baax, ndax Cheikh Konté di nga ko jot boobu jëran ak xaaju guddeeg suba teel ak yëpp di nga ko jot foofu. Numéro yaa ngi ci écran bi, bind bi leer na te sa bët yi defe naa amul problème. Cheikh, dañu ñëw ci yitte ñu bari nag yi nga xam ne que dafa jafe. Xeetu koo xam ne que kër gi dafa jékki-jékki di tàkk, wala koy solo yére muy tàkk, xeetu tàkk-tàkk, marché buy tàkk, luy tàkk ñu bëgg mu fay ci jàmm, loolu loo ci man?
Waaw Cheikh, bu fekkee kër guy tàkk, loolu jinne moo koy def.
Jinne.
Wax dëgg Yàlla, waxuma nag kër goo xamante ni Dañ koo taal, ndax moo xam essence taal ko wala sondel taal ko, waxuma foofu quoi.
dañ koo taal. Wala courant wala yooyu wax.
Waaw, wala courant yooyu waxewuma foofu. Pour borom xam nga rek. Am na ñoo xamante ne ñi dañ am dégg-dégg, ñi dañ am dégg-dégg. Mais luñ si mën ci demee rek nga faram fàcce ba mu leer si nopp doomu aadama yi moo gën a wóor. Waaye kër guy tàkk koo xamante ni nii li koy taar xamuloo lan la, xamuloo fa muy jógee, te dalay leer ne briquet taalu ko, essence taalu ko, sondel taalu ko, wala daara sax fu mu mënti doon. Loolu am nañ ci ay tegtal yoo xamante ne nii dañ koy liggéey, macha Allah, ba buñ ko defee dañuy dem fa nga xamante ni mbir ma fa lay tàkkee sa kër ga, kër ga ña fa dëkk ñëpp dañuy raxasu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu raxasoo ak xale bi, bu doon xale buy doog a judd sax, liir buy doog a judd, démb démb mu judd, moom day raxasu raxasu mi.
Dañ koy raxas.
Raxasit yooyu dafa am lu ñu koy soxla, am fu ñu koy def. Léegi nag dañ lay digal ay ndabu laax yooyu togg, nga togg ko daat koy génnee sarax, nga def ko. Léegi ne leen li ci des ñu ñoo jat li ñuy jat, ëf ko ci ndox, wis ko ci kër gi, wala suwaat ñu def ko ci ndox, tëj ko, daat koy suul ci kër gi, wala ma jël suuf jat li ma jat rek suuy ko ci kër gi mu naaw. Su boobaa moom Yàlla dina leen dimbali, moom tàkk moom dootu ko defati ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Loolu nag ay jat la yoo xamante ay jati jinne la.
Jati jinne.
Man nag aw ma ay jinne.
Amoo jinne.
Waaye ku am jinne boo ñëwee ma faj la.
Nga faj.
Waaye aw may jinne nag.
Doo mosal ci ay seconde ci jat yi rek nu mel.
Waa jat yi jiifee jaafee coméra sàkka jinne sàkkata jinne fula ndigi jinne sila ndigi jinne alamur alamubrus raktik maag ba jat bi jeex. Dafay xaw a gudd xam nga.
Ah, waaw, da ngay bañ
yooyu ku yoroon jinne boo ñëwee léegi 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 di daf lu ma daane la léegi nga ne cocc ba waaw xam nga mi ngi noonu daal. Damay bañ des fois yenn sëriñ yi di jël yenn affaires yi xam nga.
Kon daal wàllum rab moom fii ku fi kum sonal bu ñëwee fii ak jinne
ku mu sonal ku am rab, am na ñoo xamante ne jinne moo leen yàqal. Suñ génnee si wàllu kër gi taal ak yooyu, am na ñoo xamante ne dañu am jinne ñu leen yàqal ba buñ fuñ sëy tàqalikoo.
Fuñ sëy
Am ñoo xam ne fuñ sëy tas. Fekk jinne lañ àndal ba ñu juddoo ba léegi xamuñu ko. Buñ demee si yenn sëriñ naan dañ leen a liggéey, dañ leen a liggéey, fekk demeewul noonu. Am na ñoo xamante ne rab moo leen yàqal. Xam nga ba fu ñu xam nga seen àdduna lépp da maa dafa bloqué wu, lépp moo lëndëm. Xam nga fekk rabu cosaan da koy gàllankoor. Des fois tamit cat da koy gàllankoor, des fois tamit leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Xam nga rek doomu aadama Yàlla daf ñu bind te doomu aadama la ci gën a fonk. Xam nga waaye nag doomu aadama dafa am lu ko Yàlla bindee loo xamante ni daal dafa xaw a kéemaane, surtout boo amee xam-xamu baatin di nga mën a xam fi may waxee. Waaye Yàlla dimbali nañu ku ñu xool sa tur ak sa sant ak sa turu yaay, dinañ xam kii kat lan mooy ay gàllankooram, kii si lan la nekk, kii rawxaanam lan la. Xam nga mi ngi noonu daal, macha Allah daal. Waaye daal ci wàllu xam-xam daal si xam naa buñ gënee xuus incha Allahu rabbi daal.
Tey kay dinaa la dagg lu bari sax parce que yi ma bëgg a dugg
dinañ gën a waxtaan ci xam-xam ak yooyu.
Waaye dugg moo bari.
Waaye gàllankoor doomu aadama yi bari nañ trop. Moo xam rab, moo xam jinne, moo xam am na ñoo xamante sax comprendre luñ seen bopp. Am na ñoo xamante ni understand luñ seen bopp, comprendre luñ seen bopp benn yoon.
Di réccu rek te
xam nga lu baree baree bari. Xam nga am ñoo xamante maam day am lu nekk si ñoom, ñoo xam ne am lu nekk si ñoom mais duñ ko gis, xamuñ fu ñu nekk. Comprendre nga, xamuñ fu mu nekk ba pare. Xam nga lu ñu laal du baax. Lu yomb sax buñ ko doon uti mu jafe leen ñoom.
Ku leen bëgg a dimbali sax yaay am jafe-jafe.
Très bien. Ñoom lu yomb buñ ñëwoon ndox meekat dañ koy maye. Nga dem naan jël nga xam dafa yomb quoi. Nga dem ñu ne la ndox mi jeex na.
Ndox mi jeex na wala léegi day jaay.
Xam nga mi ngi noonu daal nga xamante ni lu moom seen mbir moom dara du doxut.
Dafa dëgër.
Xam dafay dëgër, lu yomb lu ñu war uti sax duñ ko am.
Kon
xam nga loolu nag ay gàllankoor la dem nit ki ne boo aratu turam, xam santam ak turu yaayam ak yëpp, nga mën xam kii gàllankooram lan la ak laka laak yooyu daal incha Allah. Waaye daal ñi ngi ciy jàppale doomu aadama yi bu baax ci wàllu woowu, si suñu xam-xam bu Mi ngi noonu daal, macha Allah daal.
Macha Allah, dégg ngeen ko. Kon tey Cheikh dinaa koy dagg parce que yi ma bëgg a dugg moo bari te moom macha Allah maîtrise na li muy wax. Bu ko neexee du liir du def dara te fu mu lu muy dugg rek mën na caa demee ak émission. Moo tax yéen ñi seetaan ngeen comprendre noonu. Bu ma ko daggee, xam naa ne am na ñu bari ñu toog seen jàngoro ak seen soxla di xaar ñu tudd ko. Te bu ma ko bàyyee mu jël benn mën na fa jeexal émission bi.
Dëgg la.
Loolooy waral dagg bi ngeen comprendre ko bu baax a baax. Bii nag dafa soxal ñeneen. Muy wàllum nopp. Sëriñ si dañ koy yombal te gis naa ne yombul. Ndax ñi ci dem ci sëriñ ñàkk ci bég yombul, dugg nañ ci fu ne.
Yombul moom.
Xam naa ne daal du lu yomb ndax gis naa ñu ci bari ñoo xam ne que dañ koy lijjanti mais pour mu sotti du yomb.
Dëgg la.
Nopp noo def ak moom wàllum nopp, soit nopp patron bi, nopp entraîneur bi, nopp kii bi, ndaw si wala ndaw si nopp jëkkër ji, xeet boobu yëpp ba lu mu wax mu ne waaw, loo ci man?
Waaw Cheikh, loolu liñ ci man bari na ay façon yu baree baree bari te buñ la ci defal rek du échec, macha Allah. Wax dëgg Yàlla dañ koy liggéey ci meew moo xamante ni meewu xar lay doon, nga ratt ko direct, nga xamante ni pour day way après pour mu way boo ko dencee.
Numéro yaa ngi ci écran bi. Waaw. Meew xar. Ratt ko direct. Day way.
Dañ ciy liggéey wala meewu nag wala xar wala bëy wala meew moo xamante ni daal waaw dafa laab, waaw, si jur ak yenn jur yi.
Meew naturel daal bu jógee ci jur.
Xam nga, macha Allah, comprendre nga loolu dañ ko siy liggéey ba bu ñu ko defee bind dañuy bind yéen ñaar bàyyi ko fa.
Waaw.
Bu la neexee sax yow doo ko yóbbu, man maa ko def fi ma ko def nii, ma denc ko fi ma koy denc. Bu soobee Yàlla ma amul ma dem te ñëw.
Nga denc ko fi nga koy denc.
Démb moom laa doon liggéey, Yàlla xam na ko, wallahi lazim, démb moom laa doon liggéey, barki alquranu karim.
Ba guddee.
Ki ma ko doon defal, barki Seydina Muhammad, ba ma ko defal affaire bi, non loolu beneen affaire la, wird bi mooy démb, mais meew mi avant démb la quoi, comprendre nga.
Mooy dem meew bi beneen avant dem.
Sama maam jëmb laa wax ne damaa bëgg meew nangam, di ko nuyu sama maam jëmb, xam nga sama moo jur sama yaay, mi ngi fii côté daral fii, macha Allah daal.
Sama am jëmb fu mu nekk Tuuba. Sama am jëmb.
Ma ne ko meew sangam laa soxla, dama ko soxla léegi.
Da nga koy kaañoo nu mu sant sama am jëmb.
Gay la sant quoi, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam.
Moom daa mel ni tur bi neexul da. Amin, mu yàgg fi tawéer.
Mais pour wax la rek, xeet yooyu dañ ci yëngu, xam nañ nan la ak naka la. Am na si tamit yeneen yoo xamante ne dañuy jël tur nit ki nga bëgg a
Àggaleel sa maam wutal la meew bi nga def ko noonu.
waa après bi ma ko utee, man maa daw sama oto dem jëli ji ko ba si kër gi.
Waaw. Ñëw kii am résultat ci guddi gi.
Bi ma bindee li muy àndal lool ba def si téere bi ci biir, billahi wallahi, ka ma doon sàkk la ko xale bu jigéen bi woo, wallahi la nga sim duy caaxaan, billahi wallahi, te gëjoon na ko woo, dañoo amoon problème bi sa tàqalikoo nii, billahi wallahi.
Ah, la ilaha. Dégg ngeen ko kon nopp en direct nga xam ne dafa pare rek affaire ba sotti.
Xam nga loolu nag après ñoom bi ma ko defaree matut ay 3 heures de temps ko jigéen ko wax te gëj nañoo déggante, wallahi la nga sim, te waa ji amul lu mu ko defalul, xam nga rek mi ngi noonu daal, macha Allah.
Ah, dégg ngeen ko.
Beneen bi it loolu si cadre meew bi la ak yooyu, loolu moom du dem sax, loolu moom fi ma ko defar laa ko defar, waaw.
Kon daal muy góor ak jigéen yëpp. Waaw. Du dem. Fii la koy defee. Dégg ngeen ku nekk bitim réew am
Butéel bi moom mi ngi fële, bu la neexee sax soxna boo ma ko mënee mi ngi si ruq bi na le.
ma xool butéel bi ci Tektal TV mu way roq bale Tektal TV mu waaw nga xam lu mu gën a way rek diggante bi gën a neex.
Dama bëggoon mu way moo tax mi ngi si ruq bi nële si fond bi. Dama bëggoon mu way moo tax mu dugg ko ma bañ muy daanoog yooyu, waaye fii xam-xam moo fi nekk.
Ah, Tektal TV dégg nga sa Fadel
Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla moo jël ay ngëneel jox ko ka neex, nga nekk xale, nga nekk mag, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, amul at yoo mënti am ak foo mënti dëkk, macha Allah daal, sant Yàlla.
daa mel ne Baye Mass gën a neex xel petit de petit. Waaw. Ca ginnaaw la lële la nekk ca ginnaaw marché ordinateur
Xam nga mi ngi noonu daal, waaw. Waaye fii daal wàllum nopp daal mënuñ sax te duñ ko defal nag, wax dëgg Yàlla, koo xamante ne ni daal ay tappale la ak yooyu.
bi.
Kee daf ko bëggoon def soxna moo tax soxna si après nag xale bu jigéen bëgg koo indi xam ay problème ak yooyu, te waa ji amul lu mu ñàkkul si moom, xam nga.
Daf ko bëggoon def soxna.
Waaye mi ngi noonu, dañ ci def yu baree baree bare, am yoo xam dañ koy def suul ko, am yoo xam dañ koy def wirdu ko, di woo ay turu rawaan, xam nga, jël turu ku jigéen kooku boole leen di woo ay turu rawaan, xam nga, macha Allah daal.
Waaw. Ay rawaan.
Démb doon naa ko liggéey ci guddi gi loolu pour turu affaire yooyu, xam nga, dafa bari façon. Waaye foofu wàllu nopp daal pour jubóole nit ak nit, góor ak jigéen, macha Allah, doyu ma am ngont, xam nga.
Lii la la
Affaire bi moo nekk, man du ma la wax, dama lay indi ay preuve, wallahi la ñun mi ngi nii,
da waaw. Xam nga lii butéel bi moom dèjà amul jot di ko bàyyi fi muy salteel saalam bu ko fi yoree rek mu am na lu mu ci war.
waaw, mi ngi nii, affaire la boo xoolee affaire mi ngi way, mi ngi way ndànk na, xam naa li mu xaw a déplacé wu moo tax nii mi ngi way sax kay, xam nga.
Léegi lu mu gën a way rek diggante bi gën a neex.
Kii instant bi kay mi ngi neex Seex, mi ngi neex, moo tax ma doo ko si ruq bi quoi.
Ah, léegi
Meewu xar la, ñun waxuñu ay tappale wala ay kii nii ak yooyu, xam-xam moo fi nekk, donte jëmm ji xeebu na, macha Allah, waaye ku nekk am nga lu la Yàlla may.
xam-xam bu wóor. Nas Yàlla Yàlla yow daal Yàlla dalaa may nga gëstu teg ci dondu teg ci
Lii moo gën a tuuti. Très bien, Yàlla dafa may ma gëstu teg sa pare di yëkkat sama xaalis di dem di uti xam-xam, barke barke Alxuraan, wallahi la xam-xam def ma jaral lu ne, parce que doomu aadama bu la yëkkatee jox la xaalisam, xam nga, pour gis résultat moo ko waral.
mu jaral la lu ne. Kon moo tax muy barkeel te nga sérieux ci.
Ñun nag lépp lu ma mën ak loo mën dama koy def, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Ah, man de ban seede laay def ci moom. Seede bi ma neex ci moom mooy gis nga client du la kalaameeg moom mukk nga gis ne client baay am dëgg.
Mhm.
Moom toujours day fexe mën a justifié wu.
Mhm.
Loolu nag man sëriñ bu mel noonu bu ma la jàppee fukk dama koy yokk muy 20.
Mhm.
Parce que nee naa leen jiitaluma ku bég parce que ñu bég mën nga ko yéex a yëg mais ku mer laay bañ te kenn du jóge ci moom di mer.
Mhm.
Déjà buy wax client sax ni parfois waxam di nga jàpp ne kii dafa xaw a fermé wu wala dafa kii parce que du fi nekk di neexal yenn yi day logique lay wax quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comme jikko tubaab la, maanaam dafa waaw la waaw la, déet la déet la, dafa weex dafa weex, du fi nekk di tricher. Te loolu daf may neex, bokkut ak di maslaa pour jot sa xaalis, boo jotee nag commencé ñàkk jot wala wàññi engagement yi. Kon Cheikh moom vraiment Yàlla daal mi ngi koy jàppale bu baax a baax. Mais Cheikh, waaw, non, dëgg gi laa wax.
Jërëjëf Cheikh, Loolu danga baax rek seede sa mbaaxu, waaye bu dul dara sax ñun liggéey nañ.
Xam ci
Depuis man ba ma jógee Touba ba léegi, yow laa njëkk a defal émission ci Dakar, te sant Yàlla ju la fi jógee dem dem Dubaay ñëwaat, xam nga te xam nga.
de liggéey ay at. Bi mi noonu ñu def émission ngay ma gis ne yaa ngi yéeg rek. Dem dem roi Dubaï, mais foofu nag Cheikh dinañ fa wax. Man xam nga lan mooy sama problème.
Sant Yàlla.
Ah, te tamit xam naa am na ñu koy xalaat de. Cheikh mii fu muy tibbee? Parce que man gis naa ne yow léeg-léeg yii clients yi di la jox. Social bi ma xam nga koy def. Te doonul loo xam dañ koy yëkkati ci kaw ma xam. Ak tamit li ngay def ci yenn kilifa yi ma xam. Jërul ma koy wax ci kaw muy jóg.
Dëgg la.
Boobu li ngay def ci yenn comédiens yi ma xam.
Dëgg la.
Ah, ba ñu bëri dërëm gaajo mi ngi seede sang mbaax Abdou nugum nugum di ko xeexe lëx lëx ku ma gis rek mi ngi wax sa mbaax.
Ndeysaan, dañoo baax rek, dëgg la.
Léegi loolu ma bëgg xam nag Cheikh, léegi àdduna la yi xew léegi nga xam ne que jigéen bu tekki ñu ne est-ce que du day jaay boppam, góor bu tekki léegi ñu ne est-ce que du formation wala góor jigéen wala nangam, xeet rumeur yu mel noonu du la xasal faral di topp?
Waaw, loolu moom yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek amul luñ ko waxuloon.
Parce que
Suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul amul luñ ko waxuloon. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu, keneen fii ku fi nekk rek boo siiwee rek wala xëy na nga am noo mel rek, peut-être dañ la utal benn collé la motif daal, xam nga.
Ah, kon dëggantaan ni loolu am na. Yow lan la collé loo xam ne que lii metti na la wala nga gis ne boo doonoon doo jàmbaar, maanaam patiné nga ba xëy këpp?
Waaw, loolu sax bugguma di si jaaraat, bugguma di jaaraat si rumeur boobu, parce que xam nga rek, parce que xëy na jàll na, ñenn ñi yëg nañ ko, waaye
Comme loolu da may bëgg ci comme am nga occasion wax nii nga wax ban rumeur boo mën a setal toog tey. Waaw, mais maa la ko ñaan, boo ko waxee ci man bu ko waxati fenn rek pour ma xam, pour ñu xam am fitu sénégalais, ba xam man damaa jekki njort rek nii ndekete yow am nga loo dund doo waxoo ko wax ko.
non, c'est bàyyi noonu rek billa maa la koy jégalu rek parce que Sénégal
Non, jàpp ci maa la ñaan waxal, parce que lan la pour ñu xam ne ku ko dégg loolu du dëgg. Xam nga Tektal la ñëpp seetaan.
dëgg la.
Déjà rumeur ba fa mu jaaroon, Tektal bu fa jaaree éliminer ko mu jeex, mu xam loolu du dëgg. Lan la ma sa tuumaal rek loo xam ne que am.
Xam nga billaahi su ma soñoon wallahi lazim loolu duma ko wax.
Non, man maa la ko ñaan, xam nga yow man nga gën a sentir defal man émission ci àddina bi mu neex.
Dëgg la. Loolu kay mooy
Léegi fii boo fi leeralee bul waxati fenn mu jox dafa rus.
loolu maanaam tur bi dafa ruslu, moo tax bëgguma ko jaar, billaahi wallahi.
Dëkk rumeur la nekk.
Loolu kay sant Yàlla, Sénégal moom xam nga mi ngi noonu daal.
Gis nga ku ci bàyyiwul di tuumaal gor, di waxal gor lu amul, li ngay wax yéene ko kooku di nga ko gis sa bopp wala di nga ko gis ci sa njaboot.
Wallahi.
Nit ñi nañuy wax dëgg te Yàlla tax. C'est surtout dëkk bi am léegi koo xamul man koo kéréel sosal ko di wax loo xam ne que te li nga wax yow mën ngaa toog weddiwaat ko ëllëg, mais yaakaar na day yombe noonu. Xool leen yenn ñàkk gu bari gi leen di jàpp ak yenn tawat yi leen di jàpp ak yenn gaaw màgget yi, yéen yooyu yëpp yi ko indi bëgg a toroxal gor moo ko am. Ku ko ciy def bay boo nga bàyyi ko, ku ko deful bu ci dugg, ku Yàlla teral ku ko bëgg a toroxal mooy loolu. Mais ba fayoo ci batt nag ñoo jékki-jékki di
Non, loolu jarul fayu, da ngay xam ni peut-être am na ñu ma ëppoon tur fuuf téeméer ju am na ñu ma gën ma kii si Yàlla 100 000 yoon. Ñun duñu dara, ay boy lañ rek, ay ndaw lañ rek, Yàlla may ñu xam-xam, may ñu xam nga.
Mais dégg naa am na ñoo xam ne même buñ fayul dañuy ànd ak lu danger loo xam loolu mooy fayu.
Bu ñu bëggoon a fayu, waaw, loolu du problème. Loolu ñun ñu yor nañu loo xamante nit ku ñu tooñ ñu xam ne kii moo ñu tooñ nii, sama course laa jël def li may def, xam nga loolu ñu bari xam nañ, kilifa yi diine xam nañ turu Yàlla yooyu, xam nga.
Ah,
Te lu diis la te jalaal la quoi, dafa tàng jër, xam nga.
dégg ngeen ko. Jalaal, ah
Ahamun saxakun xalxun yesun, loolu nit ñi xam nañ ko, ñu ba ñu xam nag laa wax, xam nga loolu jalaal la, xam nga.
allahumma ah léegi tàngal àll xànjar ji rek bàcc
Waaye sant Yàlla fii moom, xam nga, sant Yàlla daal.
man daal comme yow da ngaa baax di baax, man ku may kii rek bàccal ma ko mu jékki-jékki rek di dund jafe-jafe yoo xam ne parce que nit ñi léegi dañoo soxor, éliminer la yàqal dara ci ñoom.
Waaye wallaay.
Mais daal dégg ngeen ko. Mais léegi dëggantaan nag xewal gi fu mu jógee nag? Parce que waa ci liggéey bi la wala?
Waaw, xéwal gi mi ngi jógee lu dul ci liggéey bi.
Parce que yow Cheikh dañu dem Dubaï, ah ñu ñëw ci hôtel boo xam ne que foofu nit nekk na 20 ans Dubaï mënu faa dugg, mënu koo xam, amul réservation, nga war a réserver ay semaine soog a ñëw. Cheikh ñëw ak si jënd place bi, fay yenn yi. Man maa doon toog naa ay 1 million yooyu rek, man lan fa daj ñun xam nan. Naar yi di la dawalal doon sa suq, naar yoo xam ne que boo leen gisee ñu ne leen rang ministre lan doo ko weddi. Nga ñëw jaare fa léegi di dem Dubaï mel ne kuy dem Sandaga ka ñëw baagante Dubaï bu Dubaï bi am fa réseau. Ah, moo tax ma ne xewal googu foofu la jógee ci naar
Cheikh, lépp sant Yàlla rek. Maa ngi nuyu waa Dubaay, di nuyu Mahmoud, mooy chauffeur bi ñu àndaloon fan yi, Mahmoud daal, Mahmoud la tudd.
waa Dubaï. Mahmoud, waaw, waa ak sa naar ba tamit Cheikh Omar Anne, ku baax ku baax.
Di nuyu Cheikh Omar tamit, maa ngi koy nuyu Cheikh Omar, macha allah, nit ku baax, di nuyu ña fa nekk ñëpp, macha allah daal. Waaye lépp sant Yàlla, liggéey def résultat moo ko waral, Cheikh.
Ah, kon daal lépp liggéey la.
Man nee naa la lépp lu hôpital mënul faj, man dama koy faj ci wàllu garab.
Produits à base des plantes médicinales, macha Allah, si wàllu woowu ak wala yeneen wàll yoo xamante ne ay wàllu ñaan Yàlla ak yeneen ak yeneen.
Ah bon? Gisoo sa emballage yi sax Dubaï la jóge, bii ban la ni?
Emballage yi, lii hémorroïde la.
Hémorroïde.
Hémorroïde la. Lii Dubaay lañ ko defaree emballage yi ak yeneen yu bari si suñuy garab.
Waaw. Numéro gis nga barke Rasul.
Ñu fay si ay millions yu dul jeex, macha Allah, parce que xam-xam la ñu am ba pare am nañ loo xamante ne nii xëy na buñ ko defee suñu liggéey dina gën a taral suñu liggéey, ba pare respecté li ñu liggéey.
Ay millions yu dul jeex, dégg fii laay waxee ay millions.
Ñun damay man fépp fu may nekk, man damay bëgg lu set, lu rafet, nga xamante ne lu présentable quoi.
Lu set, lu rafet, lu nice.
Man loolu laa gëm, man si lu baax laay dox.
Lu baax, yow lu set moom ci lu baax lu set.
Xam nga, macha Allah daal, si lu baax laay dox, moo tax ñu pare fay ay millions yu du jeex si suñuy emballage box yi, defar ko Dubaï, xam nga, ñu def si suñuy garab. Garab yi nag man maa koy defar si différents garab yi may jaay ak produit yëpp, macha Allah daal.
Yaa koy defar. Kon daal hémorroïde ku ñëw ci yow ñaata fan mu de?
Hémorroïde lu mu yàgg-yàgg ci yow, at yu mu yàgg ci yow moom hémorroïde ak at yu mënti def ci yow, boo ñëwee ma faj la wala boo ñëwut.
Waaw. Boo ñëwul ba garab yi fekk fa mu nekk
Walla loolu moom témoignage yi xaajul jeexul.
jeex ngeen ko kon.
Hémorroïde moo xam bi génn, moo xam bi génn, interne wala externe, bu mu ci mën ak moo xam nga dem ci ay sëriñ yu bari fajuwut, sëriñ boo mënti dem faj, billahi wallahi boo ñëwee ma faj la, barke Alxuraan.
Taximaan yeeg toogkat yeeg bureaucrate yeeg. Bul xaar nga faj ko ba mu wér.
Ñun waaw, xam nga, macha Allah daal, témoignage yi xaajul jeexul.
Dama njëkkanteeg temps bi.
Boo leen duggee sama Instagram, ngeen def Cheikh Produit l'officiel ci Instagram, da ngeen gis témoignage yu bari ci samay produit yëpp ah.
Ba am ñu koy jéem a toppandoo nag.
Waaw, Cheikh Produit l'officiel, am na ñu may pirate, waaye xam nga cin bokkul cafin daal, ray tamit du niroog pire.
Roy du nuroog pire. Angleterre ak pomme de terre bokkul.
Waaw, mi ngi noonu daal, waaw. Waaw Cheikh bi tamit ci suñu emballage yi la bokk yu ñu defaree Dubaï, macha Allah.
Barke Rasul, bii beneen la.
Yi ndoxu siti la, moom mooy faj ndoxu siti ba mu wér ak at yu mënti def ci yow.
Ndoxu siti. Seex borom Dubaay.
Lii nee naa la am na benn Gambien bu mu si faj bu nekk ba Amérique, Gambien la, ñu ku ñuy wax Baboucar Seck.
Waaw. Baboucar Seck.
Wallahi su ma neex damay tudd turam parce que xëy na ndoxu siti xam ak yooyu. Amul sëriñ bu ko trian ci Sénégal. Ñenn ñi da leen envoyé xaalis, moom du jot ay bagaasam.
Baboucar Seck kon maa ngi lay jéggul àq de bu dee sëriñ yu bari dañ la trial waaw.
Comprendre nga ko? Ñenn ñi dañ koy yónnee nag garab mu jot ko mais du gis résultat.
Du gis résultat.
Te yàgg naa jënd ay garab du gis résultat, yàgg naa envoyé xaalis tamit te ñooñ dañ ko yónnee garab.
Duñ ko yéene garab.
Billaay mu xam seetaan ma xàmmee kii, jël sama numéro, xam nga ñu xamante affaire yooyu, ma jaax garab yónnee ko mu gis ay résultat, wala lazim ba dik ma ab añ bu duuf.
Jàpp la.
Xam nga añ bi nag xëy na añ la nii, mais genre pour affaire, xam nga xéewal la quoi.
Ay million la. Ay million la, waaw, xam naa.
Te def na ko mu diggoon ñu loolu, xam nga, macha Allah daal.
Baboucar Seck donc ko jox de ku baax la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax it, wax dëgg Yàlla, xam nga moom mi ngi Amérique.
Ban dëkk la nekk? Amérique. Baboucar Seck Amérique.
Amérique la, mais Gambien bu nekk foofu la, macha Allah, di ko nuyu bu baax ak njabootam, macha Allah daal.
Macha Allah.
Ndoxu siti bi dafa doon génn si tànk yi di def ay affaire bu weex si côté yi, tànk yi da daan metti ba nga xamante ni mooy loolu daal.
Oh là là.
Xam nga ak yu bari yoo xamante ni waa ndoxu siti moo ko def daal. Mais wax dëgg Yàlla bi ma ko nee lii kay nga jël defee ko nii nangam ak nangam, bi mu ko jëlee gis ay résultat, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Kon Gambien yi ñeen fonke Cheikh, am na Gambien bu ma dajeel ambassade Allemagne muy sant Cheikh bu baax a baax a baax.
Waaw, mi ngi noonu daal. Maa ngi waaw, Gambie yëpp maa ngi leen di nuyu, ñu nekk Gambie ak yëpp.
Jotuma fàtte
Moom ndoxu siti moom la ñuy wax kuli.
ñu nekk Angleterre ak yëpp. Koli ñëw ci gaa yi.
Waaw, moom la ñuy wax kuli, wax dëgg Yàlla. Ndoxu siti nag ni muy manifesté woo ni dafa bari, ñii seen yaram day xasan ci wàllu hémorroïde bi, safurlaa ndoxu siti bi, ñii seen leel yi dañuy kii ak yooyu, seen karaw gi di xusu di wadd ak yooyu, xam nga, ñii seen tànk yi muy tàng jër affaire yooyu, xam nga, ñii muy def ay picc seen kanam ak yooyu daal.
Numéro yaa ngi ci écran bi, boo ko jotul di nga jot ndawam.
Mais lu ci mënti demee rek, incha Allah dañ koy faj ba mu wér daal.
Bii
Loolu moom du problème. Lii moom mooy wàññi biir, ventre plat.
wàññi biir. Ah, sa Njóogu wàññi biiram.
Ventre plat la. Waaw, lii moom mooy ventre plat.
Suñ président boobu Yàlla jàppale ko biir bi wàññee ko. Pa Ale Samb Yàlla jàppale ko biir bi wàññee ko.
Waaw, lii moom mooy ventre plat.
Waaw.
Sa biir lu mu rëy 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 rëy, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen, moom mooy wàññi sa biir ba mu plat, ba mu flat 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 belly stomach.
Waaw. Waaw. Adama Barrow.
Di nuyu client Gambien yëpp tamit, bari naa fay client, macha Allah, ak ay Mauritanie aussi, ak fépp ci àdduna bi, même Sénégal.
Kon Adama Barrow bu bëggoon biiram bi wàññee ko ay nga ci léegi.
Bu ko jëlee loolu du Adama Barrow ku dul Adama Barrow. Lii nit ku Yàlla bind ci këru àdduna, moo xam at yoo mënti am ak koo mënti doon, nekkal multimillionnaire sa biir rëy, boo ko utilisé nga gis résultat. Nekkal tamit koo mënti doon, boo ko utilisé gis résultat, ak foo mënti ne, góor ak jigéen yëpp, mag ak ndaw, sa biir lu mu rëy rëy boo ko utilisé gis résultat.
Muy góor ak jigéen yëpp, mag ak ndaw.
Te aussi produit bi wexut, dawul biir, wexul, dawul biir.
Dawul biir, wexul, dawul biir.
Waaw, poudre naturelle la, tee la, dañ ko def si ndox di si utiliser di ko naan, macha Allah.
Teel.
Day waaw, boo si amee tamit deux paquets day wàññi sa yaram aussi.
Kon daal lii moo tax ñu naan Cheikh borom produit yu baax yi. Deux paquets, ok.
Bu fekkee nag benn bi rek, waaw, biir lay wàññi. Bu fekkee nag si jël nag ñaar pour mooy gën a wàññi yaram bi quoi.
Ah, mooy ñi bëgg a jeex tuuti.
Waaw, lii waaw, très bien. Waaw, moom macha Allah, boutique bi moom daanaka stock bi sax daanaka jeex na fa.
Jeex na.
Maa ngi waaj a defaraat yeneen, macha Allah daal, pour wàññi biir ak yeneen i daal, macha Allah.
Kon tubaab bu biir bi rek seen waag yëpp bu ñëwee.
Waaw, moom waaw, mi ngi noonu daal, wàññi biir la. Bu dee jigéen ñi jaratul ñuy takk ay geen, da leen sonal, duñ mën a noyyi.
Sans ceinture yooyu ñuy takk jaratu.
Lii jaratul ngeen dem ay réewu naar yeeg wala réewu feneen di dindi ay graisse di fay ay millions, jaratu ko, jaratu ko.
Cheikh borom produit
Lii seerul bu baax te.
Te aussi macha allah boo ko utilisé gis ay résultats te waxul amul benn danger, amul effet secondaire, amul benn side effect.
Da nga ci jaamu Yàlla quoi, moo tax nga dem. Amul effet secondaire. Mais dégg naa ñu naan yéen di ngeen xam garab, mais parfois dosage mooy seen problème, dosage.
Waaw, macha allah. Waaw,
Yow maîtriser nga dosage.
ñoom ak man yaakaar naa su ma maîtriser, man nit mosuma indil convocation ci sama wàllu faj ak leneen ak leneen, mosuma tappale nit aussi. Loolu sant Yàlla la, xam nga.
Te fu la neex jaar, amoo sens interdit.
Te fu ma neex ja aw ma garde corps, soxlaawu ma ko, comprendre nga?
Yaa dawal sa bopp lu ci bari.
Te maa ngi dawal sama bopp, am naa chauffeur nag. Des fois damay sonn, xam nga, ak liggéey beeg yooyu.
Am nga sa waaw.
Sama chauffeur bu fekkee damay dem longue voyage, dem Gambie wala damay dem exemple fenn fu sori wala Touba yooyu, ma sonn, mu ñëw dawalal ma, xam nga.
Mu dawal
Macha allah daal, di ko nuyu bu baax Modou Gueye ak ñi may jàppale si liggéey bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, macha allah, di nuyu ñëpp, ñoom Modou El Capo, di nuyu sama rakk Baye Lahat, di nuyu Moustapha Gueye, di nuyu tamit Bintu, xam nga.
mu ñëpp tuddal ku la neex kay, yaa ngi ci Tektal ci Bintu.
Macha allah, liggéey bi ñoom ñooy jàppale ñun daal, en tout cas ñi ngi jariñ réew mi, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Madame Conté bu ko fàtte da ci jàpp.
Madame Konté ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom ñooy premier, di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp, macha allah daal, waaw.
Macha allah. Fan yii gis naa nga wutal ko iPhone 14 ah.
Waaw, dëgg la.
Kon mooy incha allah nga njëkk am iPhone 15 bi.
Waa Cheikh, lii wàllu ubbeeku la.
Ubbeeku. Ah, bii moo soxal gars yi nag, bayra bu saf sap.
Waaw, ak bayre. Mais bii nag saf na, mais nag nekkul ne da ngay mos.
Waaw, saf na saf. Da ngay mos.
Am na yeneen yoo xamante ni, mais du ma ko jox client yooyu. Lii nii boo ko sangoo une semaine bi nga sangoo, bis bi nga balaa nga ko ña la bàyyi woon, ña nga gëj a dégg ñëpp ñooy commencé di la woo téléphone.
Ah, waaw. Ok, ñu kii na.
Wallahi la azim, ña nga bàyyi woon ñëpp, lii ñi may jàppale si liggéey bi xam nañ ko. Ñoom Moustapha, ñoom du may tudd seen tur, ñoom xam nañ affaire yi. Wallahi la azim, lii moom xam nga bayre la daal, bu dee góor nga utiliser ko.
Ñi nag maanaam daal bu ma déggoon lii, maanaam même Mbaye Diagne bi football bu ko doon utiliser, Aliou Cissé xel mën na dem ci moom daal.
Wallahi la azim, lii maanaam sax nit ñi seen xel day nekk si yow.
Maanaam kenn ku ne daal
Da nga boo ko utiliser, wallahi lazim, ki ma si mujj am mi ngi ma jox témoin, kooku moo am na ndombam bi sax dem na.
da nekk ci yow.
Moom maa ngi ko nuyu tamit, sama client bu nekk Jaamani, kii Seydou Cissé, Jaamani la nekk.
Ndomb ga jaamani Seydou Cissé.
Kes lii nag garaawut, moo tax ma tudd seen tur, mais bu doon yenn affaire yi ñu yeneen secret yi, du ma wax seen i tur ak yooyu, mais ay ndoxu si teg ak ay bayre yi xëy na demeewul noonu, bu doon yeneen mbiru baatin, xam nga affaire yooyu quoi.
Waaw, jaamani moom tuddal ku la neex waay. Waaw, moom garaawul. Ah, léegi waaye moom dafa commencé xew daal, téléphone bi sonné bu baax.
Mu ne ma man dama sentir ne maanaam ñu ko gëj a dégg ampaga dañ koy woo téléphone, moom xamut ko, understand quoi. Mu ne ma understand affaire yooyu, ma ne ko nangam ak nangam bi la affaire yooyu noonu, xam nga affaire yooyu daal, macha allah daal fii moom xam nga
Ah, kon na ko fonk daal. Kon daal ubbeeku ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ngeen bàyyi ko bii ku ko bëgg nag lu muy wax bi mel nan ubbeeku.
ubbeeku lay wax rek, ubbeeku bayre bi nga xamante ne bu fekkee jigéen moo ko am, góor ñi ñooy njëkk a ñëw, ñoom ñooy njëkk a ñëw, góor ñi.
Góor ñoo njëkk a ñëw, pas góor triant yi, góor ñu baax ñi nañ ñëw.
Am na jigéen bu ma ko fi mayoon ay temps fii, sama xarit la, wala lancé nee na ma borom oto yi dañuy bu génn si tali bi, borom oto yi dañuy gaare ba ci tànkam, du leen faale, bu avancé ñu waxaat taxaw ba ci tànkam.
Waaw.
Ba pare nee na ay faram yoo xam ne ay koor la dañ gëj a dégg, dañ koy woo téléphone. Wallahi lancé nii la ma ko waxee, wallahi billahi.
Mu léegi nag ñooñu tànn ci ku baax na nga dem sëyi.
Xam nga li xam-xamu cosaan la, duy tàppale, te ñun lu wér te wóor la ñu yor, macha allah daal, wax dëgg Yàlla daal, waaw.
Dee leen wax kuy wut nag da ngaa war a yomb a jot. Ñi ma gën a bañ mooy ñu naan du ma jël numéro bu ma xamul. Nit da ngay jël sa téléphone oyof, kuy wut boo demee ba am nag bu la neexee bul am téléphone sax. Waaw, di wut ak tamit di yor chaque jour nga yor benn numéro, ñàkk wërsëg la de. Yoral numéro bu la xamee di ci wootee di ci wuyoo di dem bu baax a baax, kuy wut day disponible. Bii nag bopp karaw
Waaw, bii moom mooy karaw. Nekkul ni sax xale kese lay may karaw, day maye karaw di dindi leel, pommade de cheveux miracle la.
di dindi leel. Waaw
Karaw lay maye ba pare day dindi leel, waxuma nag leel bu nit judduwaale.
waaw, leel bu judduwaale nee na bokk ci xale.
Waaw, xale, mag, ndaw, góor, jigéen da koy may karaw. Bu fekkee da nga nekk jigéen boo xamante ne da nga am ay leel, leel yi nag wala sa greffage def la leel yi, sa reboor yi dañ yooyu, da koy dindi ba pare may la karaw ba mu gudd trop trop trop.
Waaw.
Yow mi góor it bëgg karaw wala ngay def ay rasta yëpp, macha allah, moom xam nga donc maanaam si gàttal daal day maye karaw di dindi leel. Lii moom xam nga mu yii moom jërut ma si débat de.
Karaw daal, kon daal wàllum karaw bi gëm nga ne bu ko gën ci réew mi yombul fi daal.
Ah, wax mën naa ne moo gën ci réew mi de, voilà, parce que man sama produit moom lu fi waay nit jël utiliser gis ay résultat, macha allah daal.
Dégg ngeen ko kon gis résultat. Kon képp ku am problème mu karaw ak karaw gu ñaaw ak gu ñuulul ak yëpp boo ñëwee ne mu Seex a ko wax.
Yii moom waaw, yooyu moom waaw waaw waaw.
Ah, bii nag estomac.
Waaw, lii tamit estomac la pour ñi nga xamante ne nii dañuy lekk, moo xam ñu lekk lu forox wala yooyu, xam nga ñuy géex muy metti seen xol, wala ñu lekk ceeb bu xonq, xam nga,
Di lekk borom géexkat yi. Waaw. Waaw, am na ñu ni tere, am na ñu dul lekk ceeb bu xonk sax bu am tamaate.
wala daqaar, xam nga daqaar bu saf wala ay madd yu saf yeeg yooyu, xam nga mënuñ koo lekk, wala sax café sax.
Waaw, café
Am ñoo xamante ni dañu am estomac, duñ nangoo naan yooyu wala ñuy lekk yenn lekk yi.
wala
Bu dee sama client gambien yi ebe duñ ko mën a lekk daal, xam nga, parce que dañu am estomac, xam nga, macha allah, bu ñu lekkee dara day saf.
da nga am estomac.
Lii nag moo koy faj ba mu wér pelek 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 pelek.
Bu ko defee muy lekk lu ko neex,
Lii moom après ngay lekk lu neex, da ngay comp lu yam def si kaas ak ndox mu tàng nga yëngal, après nga naan matin, midi, soir.
la neex après nga naan
Bu la neexee après lu la neex, boo wéree lu la neex lekkal, mais benn bi rek mooy traitement bi.
boo wéree lu la neex lekkal.
Ñun benn garab bu ñu la jaay rek nga gis résultat yi, macha allah daal.
Benn bi rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bii ban la moo bëñ buy metti.
Waaw, lii nag mooy bëñ buy metti, moom it ni mu tuutee nii noonu la amee njariñ.
Yi tamit ci suñuy garab lañ ko liggéeyee, xam nga ñun ci ay garabu cosaan lañ yëngu.
Ok, garab bi dafa rafet sax quoi, ngeen comprendre.
Xam nga macha allah daal, xam nga xam-xam moo fi nekk, moo tax ñu nangoo sacrifier yenn moyens yi pour defar ci ay emballage, parce que xam nga sa bëñ ni mu metti metti metti, boo ko utiliser da ngay gis ay njariñ.
Numéro yaa ngi ci écran bi de, boo ko jotul ndawam nga jot, insister rek.
Am na nag ñoo xamante ni dañu am borom bopp, borom bopp bi day wàcc ci bëñ bi, ñu bu ko defee dañuy dem buddi bëñ bi, bu ko defee day tuxu si beneen bëñ, ñi buddiwaat bëñ bi, affaire bi noonu lay tuxaat, fekk loolu borom bopp la.
Day njëriñ dana am. Waaw, day tux ci benn dem ba dootul amati bañ, kon moytu leen ko.
Loolu il faut nga ñëw ñu moccal la ko, moccal la ko mu bàyyi, amul sax ma dem te ñëw. Bu fekkee nag bëñ bi métti nag moo am problème, mën nga ko utiliser, mais am ñoo xamante pour ma waxaale leen rek ñu xamaale loolu, borom bopp moo leen dal, ba pare ñu foog ni bëñ bi métti la, ba pare borom bopp bi day wër si bëñ yi rek, boo buddee bi mu dem tuxu si beneen bi ko.
Ñu xamal boo buddee mu dina war, borom bopp mooy def loolu.
Loolu tamit nit ñi nañ ko ba fekk borom bopp mooy def loolu daal. Macha allah daal, wax dëgg Yàlla. Mais comme si mënti doon rek, comme si mënti doon, boo ñëwee ñu defal la ba nga gis ay résultat ci loolu, moo xam ko bopp bi di metti bay bëgg a dee ak yooyu ak yeneen feebar yu bari, tànk yi metteeg yépp dañ koy faj, macha allah.
Cheikh, borom produit yu baax yi bii ban la? Ah, fii nag moom man nag damaa bari kersa, mais fii ma ñëw nag fan la? Waaw, dañuy wax mu dee.
Waaw, lii moom mooy crème fesse ak hanche, xam nga.
Ah, ay du weesu bàyyi dee na, bu ko weesoo rek ko nga dóoroon démb dee na. Waaw, ñu wax ci kii mooy crème fesse ak anse.
Waaw, crème ak hanche.
Anse mooy ginnaaw forme poto corner yi.
Waaw, lii hanche mooy forme jigéen, poto corner yi, macha allah. Waaw, lii moom moo koy maye, produit naturel la, ñu liggéeyee ko karité ak ay plante ak ay jat yu muy àndal, te produit bu 100 pour cent 100 pour cent naturel la, xam nga.
Arnold ay jat yu muy àndal. Ah, kon yow ñeneen ñi def ay produit yow am nga lu ngeen wute. Ñeneen ñi dañu yor, yow da nga am say jat, am say ñaan, sa mbiru bopp yu ci rax.
Am na lu ñuy wuute. Waaw, très bien. Ñeneen ñi def ñëpp si man la ñuy copier, mën naa wax, wax dëgg Yàlla.
Aha, kon wute am na. Aha, kon bokkut ak yenn jigéen ñi nga xam dañu yori produit naan na produit bi day may anse, moom dafa yor bu raxi bagage.
Waaw. Très bien. Lii mën naa wax moo ñu may lu nekk ci àdduna ak leneen yi ñuy jëf, yi ñuy jëflante doomu aadama yi.
Waaw, ay jat ak yooyu. Bii ah, kon li tax nga yóbbu tegtal lu mat sept personnes ñu yor seen lekk, seen naan, seen nelaw, seen gént, seen hôtel, seen xalaat yëpp nga yor ko ay jours yu dul jeex di dem fu ne, lii moo ko waral.
Waaw, ak waaw. Waaw, lii moo ko war ak ay moroomam, macha allah.
Ay moromam.
Gis nga dama boo xoolee Cheikh, ñi bari ñi ngi bëgg a defar seen forme, yenn jigéen yu bari nga yëkkati alal ju baree baree bari pour dem bitim réew pour defar fa sa forme, te chirurgie yooyu sax baaxul, mën na la indil effet secondaire après.
Waaw, baaxul.
Te boo jëlee ay millions yóbbu ko si réew yooyu defee ko fa, xam nga, te baaxul. Yàlla indi ku mel ni Cheikh, Yàlla may ko xam-xam boo xamante ne day defar produit naturel ci karité ak ay plante ak ay jat, macha allah, te amul danger, amul effet secondaire.
Pertement la. Ay plante, ay jat. Te ñaata fan nga commencé gis résultat?
Boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats.
Kon jigéen ñi wow bay bëgg a dee nga xam na.
Bis bi nga ko utiliser balaa moo dellu si ngay commencé gis ay résultats. Dans la première semaine ngay gis résultat, nga xam ne li ngay diw mi ngi def effet, mi ngi ñëw.
Ah, dégg ngeen ko. Mi ngi ñëw.
Léegi nag produit bi day fekk mu des lu bari, loo gën a continuer di diw produit bi ngay gën a gis ay résultats.
Ngay gis.
Te benn pot bi da ngay kontaan bu baax, macha allah. Lii moom témoignage yi xaajul jeexuñ. Boo duggee suñu Instagram,
Jigéen ñi ciy ñaanante nag wala loolu garaawul, ku ko am daal yaa xam.
jigéen ñu si
Comme may ma ci sa produit bi ma am ak dañ koy bokk.
am na ñoo xamante ne dañ koy bokk, am na ñoo xamante dañ koy bokk ak seen xarit wala seen mag, am na ñoo xamante ne nag seen rakk wala seen mag dañ koy jënd, ñu ñaan leen si ñaan la produit yëbbante jàmbur la. Après à la fin dañuy toog, am na si benn kii sama Instagram benn commentaire bu mel noonu, kooku magam xaw ma rakkam moo awoon seen kër rek awale fa ak produit bi, xam nga, fekk mi ngi sëy feneen daal, mu ne produit moom dañ ko koy yóbbante yooyu, mu aw fa, mu wax ko rakk ji xaw ma mag ji si loolu la.
Yóbbante jàmm. Wa
Léegi nag mag ji xaw ma rakk ji, dama xamul ñoom ñaar kan moo si mag moo tax, mais ñoo bokk ndey ak baay.
mu sob wa
Kooku ñu wàcc kër gi, mu gis ne kii lam yoroon la utiliser produit bi, Cheikh la utiliser affaire yooyu, mais dafa déclaré ne keneen moo ko moom affaire yooyu daal.
la.
Mu xam ne am na différence.
Ok.
Témoignage boobu kooku bi may woo, maa ngi dugal kii bi, témoignage bi si kii bi. Xam nga témoignage moom xaajul jeexul si produit yi.
Instagram yow, waaw, c'est non, say témoignage moom du ma ko dugal am ma jot parce que li ma naan ay résultat bu ñu ko mënee wàññi rek day niroog tàndatu quoi.
Waaw, témoignage yi xaajul jeexul te du ay tappale. Waaw, témoignage yi moom bari na trop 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 trop, macha allah.
Kon daal jigéen bu wow bëgg am ans ak fees ak lan kii wen yëpp da yaa koy lijjanti.
Waaw, fes, hanche ak ween yëpp. Waaw, wang hips yëpp, macha allah. Lii moom mooy wang hips rek, macha allah.
Wax ko ci anglais wane yëpp.
Gambien yi xam nañ ko, Mauritanien yi xam nañ ko, Sénégalais yi xam nañ ko, naar yi xam nañ ko, tubaab yi xam nañ ko.
Ousseynou lii sama anglais bi ñoragul de.
Xam nga fii moom partout dans le monde dafay dem te amul benn danger, amul effet secondaire. Jërutul ngeen yàq ay millions ci ay crème fesse ak hanche wala di def ay chirurgie wala di def ay affaires yooyu noonu pour am ay fesse ak hanche.
Kon jëratul di dem ñu naan da lay kii opéré
Lii naturel la, da lay da nga ko utiliser nga am taar bu la neex, macha allah. Boo xefee say jiin daf lay xat ba mu, waaw, da lay xat trop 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 trop, te da nga yokk lu ji moom, da nga yokk lu ji say jiin wala say tubay wala say zipp moom.
Nabou Dash, kon gis nga Seex a ngi de. Ah ah ah. Kon yow déjà économie bi sax da nga koy doxal parce que tailleur yi bu ñu yokk lu jee fayaat jiin bi ñu amaat ci dara.
Loolu moom macha allah. Wallaay wallahi wallaay.
Ah
Témoignage yi boo duggee sama Instagram Cheikh, nga def Cheikh produit l'officiel sama Instagram, témoignage yi da nga naan lii ndekay amul Sénégal. Ñu bari nag xam nañ ñu, macha allah.
amul Sénégal. Ah non, yow international nga nag yow man mais
Produit yi moom ñëpp xam nañ ko, te samay témoignage duy tappale, duy naxaate, du teg jël. Dama leen a jaay ñu gis résultat, moo tax ñu ngi sant Yàlla. Fii moom xam-xam boo ko yoree da nga ciy jariñ doomu aadama yi daal.
ñu ngi sant Yàlla. Léegi jigéen bu am yaram bëgg a jeexit yor nga bagaasam.
Waaw, jigéen ba am yaram mooy wàññi biir boobu noonu, boo si jëlee ñaar da koy jeexal.
Wàññi biir bi waaw da koy jeexal.
Maa ngi koy expliqué sànq.
Kon jigéen bu wow bëgg am yaram
Waaw, Waaw, lii nii am na ay staru sénégalais yu koy jël. Ñi nga xamante ne ay waykat lañ ak ñuy jouer série. Xam nga, waaye nag si suuf lañ ko jël, mais bëgguma tudd seen tur.
Maanaam ñi ngeen di gis ci télé bi ñu mel nii, ëllëg ñu melaat nii, lii moo waral lii.
Ñu bari waykat yeeg ak ñeneen ñu dut ñoom sax, ñi xam nga am ñoo xamante ni kenn xamu leen sax dañ koy utiliser. Macha Allah daal, ñoo xamante ni xëy na ña leen xam seen koñ la yam ak yooyu. Fii maanaam ñëpp 99% bi yëpp dañ koy utiliser maa xam si àdduna bi daal.
Man daal gis naa Dubaay moom ni nga ko yëngalee ci beneen côté bala nag boobu dinaa ci ñëw.
Naturel la, amul danger, amul effet secondaire. Boo ko utilisé nga am ay résultats yu amul fenn.
Yu amul fenn.
Nga am ay fes ak hanche wala ay ween. Am na koo xamante ne yaayam dafa ruuxoon ween yi ay jamono. Ba mu nekkee xale commencé màgg nii, mu commencé sax ween yooyu, mu jël paaka ruux ko. Xam nga loolu aadal am na ñu xam loolu. Moom bi ma ko jaay, bi may témoigner, loolu la ma doon expliquer. Témoignage boobu tey mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel.
Dégg ngeen ko.
Xam nga dafa bari témoignage. Kooku yaayam moo ruuxoon ween yi, ween yi dellu. Bi mu màggee jamono, xam nga rek mu kii, mu gis produit bi bëgg ko, ma ne ko nangam ak nangam, mu utiliser ko ci fi mu bëgg a utiliser si ween ak yooyu. Mu gisaat ci résultat bi may témoigne, mu ne sama yaay moo defoon nii samay ween, nangam ak nangam, amatuma woon ween, yaakaaroon naa si àdduna dootuma amati ween. Wallahi nii la ko waxee. Ñun lii dañ koo xam, Yàlla may ñu si xam-xam. Am na nag ñuy fay ay millions di dem def ay chirurgie. Waaye jaru ko, Cheikh mu ngi fi.
Ñëwal ci Cheikh Konté.
Waaw, te lu naturel la, amul benn danger, amul effet secondaire. Boo ko utiliser gis résultat.
Diggante bu gaaw.
Amul benn danger, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.